Bismillahi rahmaani rahim. Ñuy jégglu ci jëlaat kàddu gi. Dafa mel ne woon sax ñu wara indi ay tontu, ndax noonu dañ doon ubbi buntu rek, waaye sëñ Fàllu lu mu laaj lu am solo la. Xëy na xalaat lañ ci indi, waaye du tontu ci ñaari wàll. Wàll bu njëkk bi mooy yëg ne moom seetlu yokk buy yokku xam-xam bi ak ñi mokkal Alxuraan, ñi jàng xam-xam. Wax naa ci sama biir wax ne ñu bari walilahi alhamdu ñu ngi góorgóorlu ci tasaare xam-xam ak di jàng ak di jàngale. Kon loola dana indi ak yokkute, waaye ñaar lañ war a laaj, ndax yokkute boobu tolloo naag yokkute mbooloo mi, ndax yokkute mbooloo mi gënta gaaw, ndax luy yokk doo xool li yokk rek, waaye danga koy comparer ak yeneen yay yokk, ndax ni nit ñi dëkk see ci dëkk bi ak ni ñu gën a yokkoo, lu yokkute bi bari bari nañ ko xool ak bële. Loolu nag dafa laaj ay jàngat ak i yoo xam dañ koy teg fu wóor, waaye mel na ne ma tax ma jàpp ne soxla si moo jiitu yokk bi. Mi ngi yokk naam, mais soxla si moo jiitu. Beneen bi mooy danga wax jàng, waaye bi may wax lépp mooy sëriñ bi moom yar la doon jëfandikoo, te jàng ak yar bokkut. Jàng jumtukaay la ci jumtukaayu yar, waaye yar moo gën a yaatu jàng. Sëriñ bi bokk na ci lim doon saafara mooy njàngale mu àndut ak yar, njàngale mu àndut ak jëfe. Loola kon ñun war nañuy bàyyi, moo tax damay jàpp ne sëñ bi mun ñoo war a moo war a nekk suñuy référence, ndax dafa ñëwoon di indi saafara ci yu baree bari. Léegi nag lu ñuy def ñun kon ca moom lañ war a dellu. Kon ñun sëñ bi da doon ñëw wax ne xam mu sonnoon lool ci leeral xam-xam bi am njariñ ak bi ko amul. Kon ñun amatuñu droit di yittewoo xam-xam bu amut njariñ, te bu ñu sàgganee danañ delluwaat ca xam-xam ba amutoon njariñ ba taxoon sëñ bi di wax ne lii taxul ñuy wax, ñu delluwaat ca di ca sonn, bàyyi lañu sëñ bi junjoon. Ñu mat a bàyyi xel, ndax damay wax ne sëriñ bi xam-xam boo xam ne werante la, ak xam-xam boo xam ne nettali la, xam-xam boo xam nit ku du ko jëfee, xam-xam boo xam ne Yàlla taxul ñu nit ki di ko wut, boobu xam-xam sëñ bi da ko tegoon fële ne bii xam-xam baax. Kon amuñu droit ci bàyyiwaat xam du wut xam-xam noonu, xam-xam noonu di xam-xam noonu rek. Toujours dañ ko war a tënk xam-xam, ndax sëñ bi dafa tënkoon xam-xam. Wa kullu ilmin bi manafi'a yafi la wax, mooy la sëñ bi doon junju sëñ Abdou Lahad, xam-xam bëpp bu am njariñ, waaye wax bu am njariñ la wax. Te newoon na xam-xam bi nga xam ne du la tax a gën a jege sa boroom du xam-xam bu am njariñ. Al ilmu in lam yufdi shakhsan lil huda fa innahu yajruhu ila rada. Kon loolu ñun du rek njàngum kese moo ñu war a yitteel, waaye njàng mu dëppook ni ñu sëñ bi li ñu sëñ bi junju. Te nag bu ñu amee jafe-jafe lañu koy teg mooy bàyyi loolu fee, ndax dañoo war a yittewoo la ca jiitu. Mooy boo xoolee sëñ bi lim ñu jàngal ci xam-xam, mënoon nañ lim jàngale ci xam-xam mooy li amal njariñ nit ki ci dundam. Loolu mënoon nañ muy sookul boo xam ne ku di taalibe loola moom danga ko xam, ndax lu ñuy jëfe la.
La ca jiitu mooy looy jaamoo Yàlla, looy defare say jikko, loolu ñëpp a ci war a yem. Yeneen détails yi nag ay benn benn yu spécialisé wu ñoom ñoo ca war a yittewoo, ñoo xam ne ñii dañ moom mooy seen spécialité, ñu war di ko jàngale. Waaye ña ca des dañoo war a xam loola ba noppi defi leneen. Kon dañoo war a seetaat li nga wax, ndax xam-xam bi yokk ndax mooy xam-xamu sëñ bi sax ba tey. Waaw, xëy na yëf yi mënuñoo jeexal laaj bi, ay junj rek lañ ciy indi.
Koy waxtaane xam-xam, da ngay ndaw it te bëgg a bokk ci ñi doxal yoonu sëriñ bi, war nga foo toll lu nekk sa jafe-jafe nga di ko laaj. Bañ fi toogee ba tey ci xam-xam lañuy laaj. Bokk na ci université bi nga xam ne yitte Sëriñ Abdou Lahad la woon, li mu am lépp moo jaar ko ci def ko ci xëy ci gont. Ana lan moo tee ñu ubbi ko, gone yi di fi jàng, ñoom suñu saam ñi nga xam ne jàng nañ ba jeexal nekk ay kulliye, ñu ubbi ko, gone yi dëkk bi jàng, bàyyi génn bii di génn ñëw di weddi sëriñ bi lu ñàkk solo gi loolu. Koo fi wax mu naan la nangam sirku la, nangam nangam la, nangam nangam la, te loolu lépp ay jafe-jafe la yoo xam ne ñu ngi koy dund, ñun ñu bëgg sëriñ bi, bëgg dunde sëriñ bi, te loolu dañoo war fu teew ñun murid ñu waxtaan. Ndax Sëriñ Abdou Lahad bari ciment képp taxutoon mu fi def université bii, daa bëggoon ubbi université bi ñu jàng ci xam sunu adduna ak xam sunu àllaaxira, jëfal ko, loolu képp a taxoon mu def ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jéggulu yi ñu doon def ci yàggu jotaay bi, dara war na ko dudul xaw a yéex a tàmbali ndax ay imprévu yu ñamoon. Dama bëggoon a des waat ci jëmmi jotaay bi. Daaw ñi fi nekkoon na nga ni daaw ngeen ko fàttali ko, amoon na ay formulaire yu ñu séddale woon yoo xam ne yéen bokk fi teew wuy suñu dañuy dabu seen bànneex, moo taxoon ñu doon leen ko laaj ay laaj yu ñu doon laaj la nu ngeen gisee jotaay bi, lan moo ci dëng, lan moo ci jubal, parce que seeni laaj dañ ko soxla. Loolu am na bokk yu bari yu tontu woon bañ dajale woon ko. Liggéey bi jàllee ba ñu def évaluation, dañ ci gis ne bokk yu bari dañu defoon ay proposition wane ni mënoon naa gën a baax. Bu fekkente ne woon ñi am na lu ci bari ci proposition yi dañu wax ne am na ñuy ne ci jotaay bi ñoo xam ne danañ amee xalaat, dinañ koy bëgg a génne, waaye bu ñu mënoon a fexe wut cadre bu nga xam ne danañ fexe ba mënoon weccoo xalaat. Da cee bari woon ci proposition yi du bari yu jëmoon forme, moo tax ñu retenir woon loolu ne ren buñ ci agsiwaatee dañ koy def forme forum nga xam ne xeetu pencoo lay doon, tànn benn thème bu nga xam ne ñun njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi teew ñëpp ñun lay soxal, noo ko war a waxtaane. Moo tax ñu tudde ko yoonu murid ak mbiri biir réew, mbiri biiram, xam ne ñun la soxal. Tànn ñoo xam ne ci nun lañu bokk, njabootu Serigne Touba la. Ki doon def exposé bi muy Serigne Sam Bousso, di doomi Serigne Dame Bousso Mbar wala Serigne Dame Bousso imam, ñëpp xam ko ak lim liggéey ci yoon wi ak ci xam-xam. Mu dend ak Serigne Abo Mbacké Kébé, di doomi soxna wàllum Serigne Salif, donc di so doon seeni bokk, doon def waxtaan yi. Moo tax ñu bëgg yéen it bokk yi ngeen génne seeni xalaat, parce que xam nañ ne bari na ñoo xam ne ñi toog di def waxtaan yi am na ñu ne ci biir mbooloo mi ñoo xam ne ñoo leen ëpp xalaat, ñoo leen ëpp xam-xam, wala boog ñoo koy tolloole, wala am nañ xalaat yu rafet. Loolu da ngeen cee am wàll. Moo tax bu ñu sañoon timidité ak am kersa yooyu danañ ko fi jeexal, ñu weccoo suñuy xalaat. Bu gënu nag dabu seen bànneex ba def lii ba àggal te vraiment amu ci.
Rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Maa ngi nuyu bokk yépp, siyaari kilifa yi, di rafetlu bu baax it exposition bu jot bu am solo bi nga xam ne Sëriñ Sam def na ko ak leeral yi ci Sëriñ Abo tegaat. Ma bëgg a desuwaat tuuti ci tomb boo xam ne laal nañ ko ci biir waxtaan wi. Sëriñ Isxaaq it dikkaat na ci waxam mu lu jëm ci wetu éducation. Muy buñ xoolee ne Sëriñ Sam junj na ko, niñ ci amee jafe-jafe, nga xam ne li Sëriñ Isxaaq wax ne ku jàng alxuraan ba noppi daanaka foo àgg sa góorgóorlu bopp moo la fa yeggale. Dañ jàpp ne gannaaw sëriñ bi dafa tabaxoon yoon wi ci xam-xam, xam-xam bu ànd ak yarub lislaam, xam-xam bu ànd ak jëfe. Damay jàpp ne wareesoon na ko mën a organiser waat, ndax njàng mi fi nekk mi njàngu majalis jotaay bi ma li Sëriñ Sam wax ne xëy na ay xalaat la yoo xam ne dafa jotagut, waaye buñ koy waxtaan day mel ne jot na. Jotaay bi ma yontee daanaka ñi ma toogal Ñu ñeen ba waxtaan lu mel noonu. Muy waree son naa mën a fexe ba am ay mahad yoo xam ne dañu dem ba génn bi nga xam ne dañ ci mën a jàng ba am licence, comme ni ñuy génne di dem ci bitim réew di ko sàkku ji, lu mën a am la. Ndax bu dee moyens yi ko mën a jàpp ne yi am na, bu dee financement am na, bu dee boroom xam-xam yi ko mën a taxawe am na. Day mel ni kon organisation ak soppi aw doxalin moo ci des. Day mel ni kon njàng mi fi nekk su fekkoon dañ ko organiser waat tuuti, mën nañ ko fi bañ a jëlee, waaye dañ koy encadrer, gën ko organiser, gunge ko, waaye nag dolli ci nag li nga xam ne moom la ñu amut. Gis nañ baax na lool, xam-xam bare ngi ci biir, waaye dafa am lu bari lu manqué. Suñ fexoon nag ba organiser ko, encadrer ko, bañ ko fay jël, waaye fexe ba organiser waat mu teg ci yokk ci nag yi nga xam ne mooy xam-xam yi xew, xam-xam yi jamono laaj, ñu dolli ko ci, defe naa ne dana gën a am solo bu baax a baax. Kon day mel ni xalaat la boo xam ne ñëpp war nañ cee bokk toog xalaat, waxtaane ko, seet nañ koy organiser, fexe ba mën a am. Ndax lu yombal lu mën a am la, xëy na baat rek moo cay des, waaye bu ca baat amoon rek day mel la fa muy mën a jaar ba lépp mën a sotti, mën na am bu baax a baax. Kon loolu rek ci la bëggoon a tàbbal sama kàddu. Dina daal xalaat mel na ne xalaat la boo xam ne daj na ñëpp ñu ngi koy waxtaane, ba tax ne waris na cee taxaw fexe ba nu mën a amee rek ñoo amale ko noonu. Xëy na mbokk mi doon junj université bi léegi loolu la jublu, yeneen wax yëpp loolu la jublu. Kon ñi ngi sant bu baax a baax ci rafetlu jotaay bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi rafetlu jotaay bi, di sant mboolem kilifa yi fi teew, di ñaan Serigne Touba tànk yi ñu dox ba agsi fi, jëmbi Serigne Touba ak Cheikh Abdoul Ahad, sunu borom ful ko, defal ñu ko ay tombi leer, ajal ñu ko fu yàq yëgul. Li ma bëggoon a laaj mooy dafa mel ne dañoo gis ci benn hadis Yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ne sàkku xam-xam jar na dem fii ba Siin. Ñu gis ne nag ñun léegi moyen léegi la gën a am, téere yi léegi la gën a bari, matériel gën a bari, lu ci mel ne ku ne ci ñun am na portable, am carte mémoire, man cee def téere yi, toog ci lalam tàllal téereem di jàngal boppam, te mënunoo am xam-xam. Lan mooy sabab si? Loolu laa bëggoon a laaj. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Ñoo ngi leen di sant ci jataayu xam-xam bi nga xam ne ubbi ngeen ko te yaatal ci bokk yi. Xam naa ne nag defin wi miineesu ko lool ci jataay yu mel nii. Doon naa rek ginnaaw ci am loo xalaat nga wax ko la, may sàkku ci mbokk yi ko organiser, ndax li ñuy wax wax sa xalaat dafay lu xaw a doy waar. Xalaatu ku mera ngi ci, xalaatu ku bëgge ngi ci, xalaatu mais content ngi ci, lu ne ngi ci. Su ko defee ku wuutoon ku koy defati fukk mbaa fukk ak nangam yoo wóolu seen xel ak seen xam-xam ci biir yoon bi, nga xool lu yitteel ku ci ne nga tànnloo ko ci 2 minute mbaa 5. Waaye bu kàddu yu bare ni muy demee ci rajo yi nga xam ne moom la ñuy wax wax sa xalaat, mën naa tax sax li fi jaaroon ci lu ñu war a jariñoo leneen xaw ko kii. Yoruñu sax xalaat bu ñuy joxe, waaye ginnaaw woo nañ ci ñëpp ngir ñu feeñal seen yéen. Mu des itam mooy tomb biñ doon waxtaane. Maa ngi doon sax wax ne xew-xew yi xew ci biir yoonu murid la cay lu jëm ci wàllu ijaabiyaat yi lañ jublu wala salbiyaat yi, wala luñ gis muy raam te jëm si ci ñag bi ñu war koo kar, naka lañ koy kare. Su dee loolu la, gis nañ ci yu bare bare bare. Bu dee ci wàllu politique bi la, nga xam ne mooy li gënoon a muur, gën a fés ci biir yoonu murid lu jiitu kii fi nekk léegi ba kii ko fi mujj bi muy dem, dafa am yum yóbbaale yoo xam ne ba léegi gàgganti wuñ ci taalibe yi.
Bi fi président bi fi jiitu di jógee, dafa am lu mu yóbbaale, ndax dafa sësoon rëkk ci biir yoonu murit, sësin woo xam ne fësal ko te yeewuñ ci murit yi ba xam président bi lañuy jàppale bi di taalibe wala taalibe bi di président. Loola am loola yëpp indi te yóbbaale ko. Ñey attaqué bi yoonu murit duñu sol mbubbum ku bokk ci beneen tarixa, waaye dañuy sol mbubbum politicien di wax li ñuy wax muy jëm ci yoon wi te di ko jaar ci politique. Bokk na ca, xam ngeen ne bi muy atam mu mujj, ndigal am gim amoon solo ci yoonu murit ak ni mu ko fonke woon, dem nañ ba xaw nañ ko fee jële ngir wax nañ ndigal jeex na fi. Ak cëriñ itam àggoon nañ ci foo xam ne dayo bi mu amoon wàcce woon nañ ko lool, te ba léegi kenn gàggantiwu ci murit yi. Wax murit yi dañoo mujjoon di gàggantikoo ci mbedd. Kon kaddu guy wax ci biir yoon wi te bu jugee ñépp ànd ca, te lu yitteel yoon wi lu xew mu wax ca, jaadu woon na muy bawoo fa mu war a bawoo, walis rek ñu sës ko ci conférence yi. Conférence yi am na solo lool, waaye day mel ni ña ko organiser wala la ca di boroomi xam-xam rek lay yitteel. Boroom xam-xam yooyu itam xalaat yi ñuy joxe ci conférence du jiitu woon ñuy def thème bi di ko tasaare ci mbooloo mi. Est-ce que jaaduwul woon ñu dem ci kilifa yi jiite yoon wi gaaral ko xalaat yu rafet yooyu ñu am? Léeg-léeg nga dem ci conférence, afkaar yu am solo génne fa, waaye lépp dafay doxi tàbbi géej rek, parce que li ñor ñoo ñi bëgg mu jàll fokk mu jóge ci kilifa gu mag gi, te ka koy wax it wax ko ngir dem ba ci moom akuk taalube ak gaaral ko ngir defar ci biir yoonu murit, bañ a doon rek koo xam ne da ngay wax sa xalaat noonu rek, bu noppee lépp doxee fa tàbbi géej. Gis naa ne itam loolu bokk na ci li tax ni message bi waroon a jàlle mu des. Bi ci des mooy liñ tudd ci wàllu xam-xam bi ñuy jàngale ci biir yoon bi. Mbokk mi léegi nee na Sëriñ Tuubaa xam-xam bi muy soxla mooy foo fekk xam-xam xam-xamam, waaye man ànduma ci loolu. Damaa gis ne sëriñ bi dafa am gisin wu mu am ci xam-xam. Sëriñ Sam tontul na ma sax loolu, ndax damaa gis ne sëriñ bi façon xam-xam bi mu bëgg mooy xam-xam buy defar xol, di defar nit, di jegal nit ki boroomam, di ko soril mboolem yim tuddoon. Fa fil ulumi ma yuqassil qalba wax na ko, wa yujibul kibra wa yunsir rabba, ak yu bare bare bare, wal ilmu la bi kasrati riwaaya. Kon li tax conférence yi bari, nit ñi di teewee ci conférence yi te yëngalu leen, nit ñi defaruwuñ, daanaka buñ jógee ci conférence lu wax ja am solo, buñ ci jógee jóge nañ ci. Dafa mel ni kon dellusiwaat ci njàngaleem sëriñ bi te jublu ci wax ji itam luy defar rek, walis kii wax ne lii laa wax naa lii ndax xam-xama ko laaj, wax naa lii ngir jamono, waaye wax ngir defar ak ànd ak pësteef, te itam tibbe ko ci biir njàngaleem sëriñ bi. Loolu itam gis naa ne buñ ci gënee bàyyi xel yu baree bari la nekk, parce que boo gisee liy attaqué yoonu murid dafa bari. Wahabi yoone yi am nañ doole lool ci biir yoonu murid, te ñi gën a jege nga xam ne bu ëllëgee ñoo war a yor yoon wi, ñooñu ñu ci bari ñu ngi ci biir, ñu ngi ci biir yoon wi. Lu jafee doy, lu jafe din la. Boo xoolee béréb yu baree baree bari, xam-xam bañ fay tasaare, moo xam ci média bi la wala lu mën a doon, ña bokk ci ñooñu ñoo koy jiite, te ñi ci biir duñ ko xam, parce que langu xam-xam saa buñ ko wootee rek nit ñëpp dañ koy wàlli ngir xam-xam, waaye xam-xam ya du benn. Léeg-léeg ñu indi xam-xam boo xam ne day dàqwanteeg li sëriñ bi bindoon ne moo di yoonam. Kon yooyu yëpp ci biir la nokk. Kon li sës ci yoon wi daal di ko attaqué bari na, bokk na ci ñi nga xam ne dañuy woote ak Yàlla wu, loolu lépp mi ngi ci biir yoon wi, te ay murit ñoo fi nekk, te sax yaay mënta ñàkk, xol fokk am lu ca nekk, fokk ñu wutal nit ñi ci luñ tënku, ñu dellusi ci njàngaleem sëriñ bi wala ñu dem fori leneen. Te sëriñ bi ne woon na doom ju ne meewum ndeyam moo gën ci moom meneen meew mu dul moom, te may seen ndey, dee leen nampe ci man. Mbaa bu ngeen nampee ba noppi du ngeen dem di maqsuuf, maqsuuf mooy wut leneen lu dul sëriñ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ci xaalis bu bari indi ko fii, bëggoon nit ñi jàng ci, mu nekk ci daaray kaamil, ndax dañ ko fee teg di ko siyaare rek wala nit ñaa ngi koy jàng. Ñaareel bi tam li may laaj mooy damaa xalaat ne damaa gis banque yi dañ ñëwoon duñ fi ñëw tànk amuñu suuf soo xam ne dañ leen koy titre foncier. Ñu ñëw fi léegi ndax xam ne xaalis bi fii la nekk ci Touba, ñuy jël xaalis bi yëpp di fi denc. Ma xalaat ne ndax buñ jëloon xaalis bi def ci usine boo xam ne ndax Touba li muy utiliser ci këyit war nañoo mën a am usine boo xam ne nii day liggéey këyit, nit ñi di ci liggéey ba semence bi wàññeeku. Ndax boo seetoon Sénégal ñi ciy utiliser ci këyit, xalaat naa ni mouridisme moo ci ëpp, ndax li ñuy bind ñoo ëpp lu ñuy bind. Ma xalaat ne bu ñu fi amoon usine boo xam ne day liggéey feuille blanc yooyu, dina semence bi dina wàññeeku ci lu gën a bari. Ñaar yooyu rek laa doon laaj.
Sëriñ bi bari na lum fàgg loo xam ne waxtoom dutul jotagun ca duñu ko xam. Ma jàpp xëy na nag léeg-léeg doo xam dañ koy jàppe mbirum xaal wala yooyu, waaye man dama jàpp ne am na ay fonction yoo xam ne ndax da nga am mbir mais lam la war a jariñ. Yooyu moom beneen domaine la, xam naa mën naa am ñenn ñoo xam ne dañ ci bokk ak man xalaat, waaye loolu ci sama xalaat la ci. Muy am na yu ñu am yoo xam ne jariñoo guñ ko, xëy na waxtu wañ ko war a jariñoo dafa ak sëku, mais dinañ ca mos a àgg insha Allah. Waaye nag dafa baax waxtu wu nekk, waxtu wu ñu toll ñuy xool rek di def muraajaa, di xool naka la ñuy gën a yoon wi ñu sëriñ bi tegoon ñu di ci natt suñ bopp, mooy indi wax yépp. Waaye yaakaar naa ne wax yépp ngir defar la. Li Sëriñ Abdou Lahad Ka wax am na solo, wax ji di jóge fam war a jóge, fam war a jóge ma ngi fay jóge. Waxtu wu ñu waxtu at mu jot am na ay période yoo xam dinañ dégg wax yoo xam ne buñ ko doon jël di ko tas niñ ko war a tase. Ñun problème communication bi lañ utiliser wut ni mboole. Sëriñ Sidi Muxtaar dana wax benn wax boo xam ne mën naa doon benn minute, buñ ko jëloon niñ ko war a jëlee, tasaare ko niñ ko war a tasaaree, mën naa defar lu bari. Waaye wax yooyu dañuy bàyyi mu jàll. Ca gis ngeen ñi yàq lu ñuy jëfandikoo ci moyen de communication, dañ koy insister bis bu set, bis bu set, bis bu set. Bu ñu xeeb wax conférence yi ñuy waxtaan, mais boo xool par rapport ak yeneen yi yàq tey génn moo ko gën a bari, ca ñoom tàyyi wuñ. Kon ñun waruñoo tàyyi ci wax lu baax, parce que communication dafa fort. Communication dafa fort. Ba boo xëyee gis nga ay séries yi ñuy génne bis bu set, ñu génne la film suba ci ngoon, film bëccëg fi. Am na yenn, am na luñ ca jublu, mais ñoom yàkkamti wuñ lañ ca jublu. Kon waxtaanu diine it bul ne daf buñ jàpp ne dafa bari, mën na dafa war a gën a bari. Ni yi yàq bare lañ war a fexe lii defar gën a bari. Dañuy fexe rek ba di ko tibbe fañ koy war a tibbe, loolu mooy li am solo, di ko tibbe fañ ko war a tibbe. Comme li nga wax, nit ku nekk meewum doom ju nekk meewum ndeyam mooy mi gën ci moom. Kon meew mi dañ ko war a jël fexe ba meew mi tasaaroo, maanaam dañuy fexe ba meew mi ñu exploité ko noo xam ne duñ ca yokk lu koy yàq, mais na gën a bari ba la ca nekk ci ay éléments yuy dundal tas, ndax mën nga caa yokk ndoxum Evian moo xam ne du ca yàq dara waaye da ko yokk. Li ma jublu mooy dañoo war a suñu moyen de communication yi dañ ko war a jëfandikoo ngir tasaare njàngalem sëñ bi waxtu wu nekk, ca bañ cee tàyyi, bañ cee yokkat, ndax ñiy tasaare njàng meleen tàyyi wuñ, yokkatuñ. Kon yàlla na Yàlla boole defal tawfiq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Ci kàddu yu rafet yooyu, sant bu baax a baax ci li nga fi exposé, leer na lool, jot lool. Yàlla may topp ak dégg, yokk sa xam-xam te barkeel ko. Kon ñu ngi ñëw ci ñaareelu pàcc bi, incha Allah dinañ àndandoo seetaan yenn témoignage wala ay kaddu yu Sëriñ Muntaqa Bachir def ci Sëriñ Abdul Ahad. Gannaaw loolu.